Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak si yéen kon ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, benn fan ci weeru ko décembre ca la tepp Barthélémy Dias di tàmbali door Ndiaga Diouf mu faatu la ñu koy toppee. Chambre criminelle bu tribunal grande instance di kon ñi ko war a atte ñi ngir régler lépp lu di coow laata ñoo door exploitation pétrole ak gaz bi. Xëy nañu sumb am ndaje. Ministre de l'énergie fa lay ndey leeral ni kon jot na rapport bi ñuy wax ci carburant bi ñu ne ànd nag tooke Sénégal la mu tënk. Di ngeen ci dégg Thierno Alassane Sall ca kanam tuuti. Archevêque bu Ndakaaru, Monseigneur Benjamin Ndiaye, naqarlu fitna ak faat bakkan yi ñuy nimmiku tang yëpp ci dëkk bi, terewul d'accordul ci delloo si daanuk peine de mort. Mu xamle ko ci jano bu mu doon jano ak waa au conseil du dialogue social. Foire bu Ndakaaru fas yéene ubbi kon ay buntam suba. Ña lakkale woon ca pavillon daaw, pavillon vert daaw, ni ba tey ji dërëm jotuñu ko, ña ngay daw ca seen ginnaaw koppar. Wax nañu it ci installation yi nga xamante ni moom la ñu gis ci atum ren ji, seen xel dalagul. Loolee la ñu xamle. Titre meilleur sportif de l'année, ANPS ni décerné wu ko atum ren. Kuréel googu ëmb taskatu xibaar yi yëngu ci wàllu tàggat yaram. Ci wàllu làmb ji, Modou Lo la ñu jiital, jàpp ni moo ca gën a xarañ. Football bi, Sadio Mané la ñu def kon boss ballon d'or sénégalais. Lu ñu mel nag tey ji la ñu ko xëy siiwal. Ponk yaa ngoog ni sut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak lu soxal Barthélémy Dias, maire kon Sacré-Cœur Mermoz. Abatem danañu ko tombali benn fan ci weeru kon décembre, ca la fas yéene jàkkaarloo ak première chambre correctionnelle tribunal grande instance bu Ndakaaru. Ñu toppee ko coup mortel jëm ci Ndiaga Diouf, maanaam da ko dóor mu faatu. Loolee xewoon kon ca mairie bu Sacré-Cœur Mermoz. Gannaaw ba ñu dindee kon malaanam kirlaayam, moom député bi, ca la ñu fas yéene jublu ca boobee at. Sénégal di dalal ndaje moom solo ci wàllu kon pétrole ak gaz. Nee nañ nag lépp lu di garantie dañoo bëgg mu taxaw laata ñoo tàmbali wàllu kon exploitation bi. Ca wàllu woowu, comité d'orientation stratégique pétrole gaz jàpp kon meneenum ndaje 2 fan ci weeru ko décembre bu ñu ko sampee ba noppi. Loolee la ñu xëy siiwal ci ndaje mi. Nettali gi ak Aminata Mare Sow, Léa Ñafuna.
Ab sommet la ñu ubbi fii ci Ndakaaru. Liñ ci jublu nag mooy Sénégal waxtaan ak yeneen dëkk yi nga xam ni pétrole ak gaz daal dina fay am. Su ko defee exploitation bi bu tàmbalee fii ci Sénégal, ñu mën cee gis suñu bopp bu baax a baax.
Daje boo xam ne pour non seulement taataan xeetu xam-xam yu bees yi nga xam ne ak xaral yu bees yi nga xam ne yeneen société yeeg yeneen compagnie yu nekk ci bitim réew ñu ngi koy jëfandikoo, waaye diggante réew yi fi teew mooy Mauritanie, Sénégal, Guinée, Guinée-Bissau, Gambie, Guinée Conakry, weccente xalaat, sottante xalaat ngir mën a gën a mën a xam fan la ñu jëm, fan lañ toll d'abord ci saytu bu ñuy saytu pétrole bi ci biir géej geeg ci biir ci kaw suuf si, ak yan xam-xam yu bees lañ ci am, ak naka la ñu mën a fexe ba nga xam ne pétrole beeg gaz bi nga xam ne Yàlla may nañu ñu gis ko, naka lañ ko mën a jëfandikoo ngir jëriñu suñu réew yépp.
Sommet bi di guléet fii ci Sénégal, ay société étrangère yu yëngatu ci wàllu pétrole, waaye tamit ay société sénégalaise yu yëngatu ci wàllu hydrocarbure fii ci Sénégal bokk nañ ci.
Il n'est absolument pas concevable, madame, que nous Sénégalais qui sommes souvent.
Xel munta xalaat Sénégal pétrole bi nga xam ne ak gaz bi jóge fii ci réew mi, ñu koy bàyyi ñeneen di ko jëriñoo.
Gaz nous passer sous le nez pour aller où?
Sénégal bëggul benn yoon ressources am yooyu mu daal di nax saay.
Le modèle de contrat de partage et de recherche qui existe et dont nous nous sommes librement dotés permet.
Contrat bi nga xam ne moom la ñu def di contrat boo xam ne wàllu séddoo la ci li nga xam ne moo tukkee ci pétrole bu Sénégal bi. Loolu nag dina tax ñu am ci lu bëri. Lépp loo xam ne tamit tukkee ni ci Sénégal dina ci jël ay investissement yu yembambaay tamit dina ci am. Risque bi mu ngi nekkee ci privé bi. Mën nañoo dundee yaakaar am nag lu tolloog 70% boo jël ci wàllu recouvrement ci xaalis yi nga xam ne moom la ñuy am.
Après, bien sûr, le recouvrement des coûts.
Kii di ministre de l'énergie et des mines daal dinay wax tamit jiitu réew mi dina daal di installé Comité d'orientation stratégique Petrogaz. Ci comité boobu nag, ay ministères yu bëri daan ci bokk, parlementaire, waaye tamit ñi fare ci Haut Conseil des collectivités territoriales.
Moom ministre bi àdduna ci l'enquête bi ñu doon def ci kon carburant bu tooke boobee ñu ni mi ngi Sénégal. Thierno Alassane Sall ni kon jot na rapport bi, waaye xëy na bu fekkee sax Sénégal norme yu ñu tëral ci àdduna bi yàggaguñu fa, mënuñu ko méngale ak yenn réew yu demee ni kon Amérique ak lu ni mel. La ñu teewlu ko leeral yi mu ci indi.
Résultat yi jot naa ko démb. Ci li ma mën a wax mooy gisuñu ci di jar coow, waaye Comité national des hydrocarbures dina jokkook association consumériste yi ngir gën a mën a fësal loolu ba nga xam ne dinañ gën a mën a wane résultat yi, ñëpp xam naka la demee. Dinañ wéyal gëstu yooyu ci station service yi fii ba fépp ci biir réew mi pour ñëpp mën a gën a am assurance. Dama gëm ni que normes yi naam, normes européennes yi ñoo leen gën, waaye dañuy war a xool ni que fu ñuy tilimalee, bu mu mënee waxee noonu, fu ñuy tilimalee benn, ñoom ñu ngi tilimalee 100. Donc bu ñu amoo les mêmes normes yi aussi ci résultat bi, mun nañu ne que yéesle wuñ leen, parce que fu États-Unis fu ñu amee benn oto, ñun peut-être États-Unis 100 oto moo fay daw.
Beneen gëstu ñu def ko ci li nga xamante ni moom moo di kon këru liggéeyukaay yi, entreprise yi féetee ci secteur privé bi. Ñoom nag nee nañu faw mu am ay yeesal ci charte yi leen tënk, lu ko mooy loolee dana leen tere avancé. Rapport bi ñu siiwalee ko kon fële ca Ziguinchor, ka cay addu professeur Amadou Limbay bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Jafe-jafe yi bëri nañu si wàllu koom, kooku ñëpp xam nañ ko. Bu ñu gëstoo yëpp, bi ñu xool ni moo si gën a am solo mooy wàllu énergie. Énergie dafa nekk gàllankoor si ñi nga xamante ni ñoo am doole, muy entreprise yu mag yi nekk si Dakar, dafay gàllankoor bu baax, mais day gàllankoor entreprise yi nga xamante ni ñoo gën a tuuti. Loolu problème la. Bu weesoo énergie, am na wàllu l'impôt yi, wàllu douane bi, wàllu li ñuy wax exécution des contrats, c'est-à-dire jëflante nit ba pare mu leer la ni war du si am, di nga am yaakaar ni bu war amee tamit di nga tax yow doo si gaañu. Loolu exécution des contrats, loolu problème la. Wàllu liggéeyante ji liggéey ak waa kër liggéey am na ay jafe-jafe. Yooyu daal bi nga gëstoo gis na ni yooyu am solo la. Ñu am yaakaar ni buñ si defee ay réforme ak ay investissement yu bëri war na mën a sotti.
Délégation générale bi yoroon wàllug pèlerinage def nañu kon seen bilan. Ñoom ñooñee kon nañu dénkoon aju ko mag atum ren, jàpp nañu ni mbir mi mënees nañu ko méngale ak ndam la leen ko may. Nag bokk na ci nee nañ quota présidentiel bi nga xamante ni wàññi nañu ko, waaye it limub missionnaire yi. Abdoul Aziz Kébé ma ko doon jiite xam na it ni dana ci gën a taxaw ngir yeneen ndaje yu ni mel, kon yeneen aj yi benn coow bañ ca am. Dellu si ca boobee jàkkaarloo ñu amaloon ak journaliste yi, Mamadou Fall.
Lu njëkk ci Sénégal amalum aj bu atum 2016 amul benn jafe-jafe. Lu ëpp 1000 ujaaj ñu yóbbu leen Màkk te amul benn jafe-jafe buñ fi nemmeeku. Loolu day bilan bu satisfaisant la jàpp délégation générale bi nga xamante ni cellule yu bëree ko ëmb.
Ñu 10,420 nit yu teg ñeent yoo xam ne moom la ñu enregistré. Ñoom la ci délégation bi boot yóbbu leen, toll nañu ci 1500. Waaw, 9000 yi ci des, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la organisation privée yi yóbbu.
Mu nekk ndam goo xamante ni ñu ngi ko am ginnaaw si bi ñu wàññee limu missionnaire yi.
Président de la République moom moo ñu njëkk a dimbali sax, moom laa waroon njëkkee, parce que li tax mu dimbali ñu mooy dafa dindi quota politique yi ci aj gi. Amatul quota, ni président de la République, ni premier ministre, ni ministre des Affaires étrangères, amatul quota. Quota yooyu mu dindi yombalal nañu bu baax a baax ñu mën a liggéey avec raison, avec rationalité. Ci loolu la ñu wàññee missionnaires yi.
Délégation bi jamono ji mu ngi tàllal jëm ci aj bu 2017.
Nouveau cahier de charge qui a été élaboré.
2017, cahier de charge bu bees bu ñu établir ba noppi mooy am lu ci waral lu ci mel ni kon quota voyagistes privés yi, ñoom mënuñu yóbbu lu yées 100 ujaaj, waaye itam mënuñoo yóbbu lu ëpp 600 ujaaj. Boo gisee loolu nag moo di rek fexe ba rationaliser, defar mbir mi ba noppi ngir mën a dajale mbooleem organisation yi nga xamante ni dañoo nemmeeku ni dañuy tas léeg-léeg.
De
Secrétaire général bu délégation bi jàpp ni 6 objectif la ñu amoon, yooyu yëpp atteindre nañ ko. Amal nañ ay coppite yu am solo, ndaxte lu ñu bëgg moo di fexe ba kuréel gu am solo di gérer lii di aju màkk gi.
Ministre Mankeur Ndiaye ka ko fa teewaloon moom nag rafetlu na aju ko ren gi na mu bindoo, xam ne ni du benn pèlerin boo xamante ni taxaw na rek ngir woo leen wala kalaame ñooñee kon ne nekkoon ci délégation bi, ba tax na ñoom it liggéey bi rafetlu nañu ko. Ñu koy waajal gàmmu Tiwaawan, këruk SONES di ca joxe ay assurance wàllug ndox. Xamle nañu ni du manqué benn yoon ca dëkk bu sell boobee, waaye it dëkk yi nga xamante ni kon ñoom ñoo ko wër. Loolee kon la ñu xamle dellusit ci liggéey boo xamante ni gouvernement bi ma nga ko cay def. Cheikh Anta Diop, Latir Sey.
Directeur général bu SONES dikkoon fii ci Tivaouane, daje woon fi ak porte parole xalif général de Tidiane di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin. Mu fësal ko programme bi nga xamante ni indi nañ ko ci Tivaouane, lu jëm nag ci ay branchements sociaux yoo xamante ni quartier bu nekk di nga am ndox. Daaw nag 25 kilomètres la ñu defoon ci extension. Ren ji ñu wéyalaat projet bi fii ci diwaanu Tivaouane.
Moo tax ren ñu ñëw indiwaat 10 kilomètres pour réseau, teg ko ci loxo sëriñ bi pour mu nekk appui wu gouvernement bi, mais tamit ñu joxale ko 1000 branchements sociaux pour gunge néew gi doole yi nga xam ni amuñu woon ay branchements. Te tey ci 1000 branchements sociaux yooyu, SDE bi nga xam ne moom la ñu àndal nee na ñu exécuté comme nañu 600 branchements sociaux. Donc à une semaine du gàmmu, incha Allah, bëgg nañu lépp loo xam ne ñun suñu cër la woon ñu anticiper ko ba matal ko.
Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin rafetlu lool programme bi nga xamante ni njiitu réew mi indi na ko ci biir Tiwaawan, te it nee na ndéem sax gàmm musuñoo am jafe-jafe ci wàllu ndox, waaye nañu sóoraale lu bari ndaxte Tiwaawan gii de gën naa yokku.
Ñoom tam ñu nuyu leen bu baax te ñaan leen ñu gën a dimbale Tiwaawan, gën xam ne seen dëkk la, yéen la ñu teg suñu yaakaar ci yéen pour li ñu fa bëgg a réaliser yëpp ñu réaliser ko. Dëkk baa ngi dem 7000 hectares, du caaxaan. Balaa ñu koy dëkkee ba mu mat, daañu sonn si lëf. Su ko defee nag kon ngeen gën a taxaw rek Tiwaawan am ndox mu doy.
Directeur général bu SONES di Charles Fall wax ne ren ji dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba jafe-jafe ndox du am ci Tiwaawan. Fépp la ñu bëgg a def ay robinet.
Fitna gi ñu nimmiku kon ci dëkk bi, rawatina bakkan yooye ñuy faat, archevêque bu Ndakaaru ma nga koy naqarlu. Terewul nag moom mi di kon monseigneur Benjamin Ndiaye nee na daanu ko faat bakkan gi ñenn ñi bëgg ñu delloosiwaat ko àndu ci, ndax du loolee kon mooy saafara. Mu dénk ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon kon seetsi ko, Innocence Ntap Ndiaye ak délégation mbokk kon ci ñu ñu dénk wàllug jàmm, ñu war ko fee delloosiwaat. Loolee la leen xamal. Rafetlu na it jéego yu ñu def ci wàllug njàng mi. Nettali Pafara ñi nga ma nga woon ci ndaje mi.
Nous te demandons d'en bénir tous les acteurs.
Ci ñaan yi ci la archevêque bu Dakar daal di dalal ab délégation bu Haut Conseil du dialogue social ci jamono ji nga xam ne nag dëkk bi faat yi da cee bëri, mu nekk lu ñuy ñaawlu.
Masawu, d'accord, waaye xam nga li fi monseigneur wax dafa am solo. Loolu du tax kii dem si yàlla bi dellu si. Metti na ba fu metti mën a yem.
Li nu mel tamit monseigneur Benjamin Ndiaye daal di koy ñaawlu, di fàttali jàngali bible bu sell bi.
Waaye li xew ci fan yi mujjee, fitna yi bi am ci réew mi, dañ ko war a toppatoo bu baax a baax, parce que defe naa ne vraiment ku gëm yàlla te xam ne yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp, da nga war a xalaat ne amuloo droit, amuloo sañ-sañ rey sa morom. Parce qu'on sait que une vie qui a été supprimée, c'est pas en supprimant le meurtrier qu'on va faire revenir cette vie, mais que la société se donne les moyens pour éradiquer de son sein toute violence, parce que tuer, c'est dans tous les cas un geste de violence.
Archevêque bu Dakar tamit rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne ñii di Haut Conseil du dialogue social def nañ ko, rawatina ci crise scolaire bi fi amoon.
Wàllu jàngale bi, wax dëgg yàlla, dimbali nañu aussi ñu waxtaan ak ministre bi nga xam ne mooy chef de département ba pré-rentrée bi def nañ ko. Moom aussi mu daal di soppali doxalin aussi ak syndicat yi. Ba léegi ñu ngi dal. Bu dalee Ñu dem université, ñu ngi ciy góorgóorlu aussi. Am na loo xam ne def naa ko ak étudiant université. Ministre bi aussi am na bëgg def benn comité dialogue social dans le secteur de l'université.
Après ngan gi nga xam ne amoon nañ ko ci archevêque bu Ndakaaru, au conseil du dialogue social fas yéene dem ci àjjuma bi foofu ca Yoff Laayeen, naka noonu ca Kaolack. Ñoom institution bi sax fas yéene nañu am ab rapport boo xam ne dinañ ko jéggal njiitu réew mi njeextalu at mi.
Waxtu yu néew moo ca des ubbite FIDAK foire atum ren ñu jàpp ko kon suba. Foofee nag ouvrier ña nga ca liggéey yu mujj ngir daal régler fa lépp ba mbir mi mën a sotti. Jamono ji nga xamante ni ña loru woon ca kon lakkuk pavillon vert daaw ba tey ña nga taxaw di laaj seeni koppar ni ba jamono ji ñuy war a tàmbaliwaat beneen foire du dërëm bu ñu teg seen loxo. Cheikh Tidiane Thiono.
Gisuñu tamit contrat bu ñu foire woon, contrat d'assurance am, alors que organiser événement bu mel ni foire da ngaa war a assurer nit ñi fay nekk ak seen alal.
Kàddu yi ñu ngi bàyyeekoo ci kenn koo xam ne naka ni daaw moom mu ngi lor woon ci incident bi amoon fii nii ci pavillon vert. Makhoudia Sy ak ay naataangoom ni ki daaw ñoom ñoo occupé woon bii le pavillon. Ba tey ñu ngi daw ci seen ginnaaw ndàmpaay.
De gisaguñu dara, gisa am nañu ay kii, am nañu ay promesse su directeur bi, mais tamit même la façon d'indemniser, parce que nit ku indi ay bagages am mu yàqule, bu dul fay gi sax, bu doon ndàmpaay bi sax, am na lu ci war. Yooyu yëpp gisaguñ ci dara. Ñu ngi nii di dugalaat suñuy bagage, naka dugal suñuy bagage, te li fi xewoon daaw lu fi mën a amaat la, parce que li ko indi woon du ki nekkul loo xam ne dañ ko faj.
Ci pavillon vert bi ba tey ñu ngi ci dernier réglage yi, waaye daal ñii di exposants yi fi nekk nee nañ ñoom amuñu benn njàqare.
Benn problème ndax foire ba mu tàmbalee ay at yu bëri la woon, chaque foire ñu ci ñuy ñëw di nekk ci jàmm, di nekk ci jàmm, ba daaw ñu ñëw natt boobu yàlla dogal ko ci guddi bi ñu xëyee nag la ñu gis affaire yi am. Kon ren bu ñu ñëwaatee tamit dañuy ñaan yàlla rek, yàlla mi ñu sàmmoon sàmmaat ñu.
Noonu yaakaar daal xëy na ne am na tardement quoi. Oui, tardement xam naa ne am na ko quoi. Oui, parce que instant yii nii depuis daaw boo xoolee ba xool fekkoon na bagage, par exemple ñu bëri seen bagage ñëwoon na installation bi xam.
Ñeneen ñoo xam ne tamit daanaka mun nañu commencé nañ gis seen bopp ci bile rendez-vous moom mooy ñii di chauffeur yi.
2 heures de temps yooyu rek boo fi ñëwee day fekk gars yi ñëpp ngi taxaw, ñu desatal la nga demaat indil clients yi seen marchandise.
25e foire bu Ndakaaru ñu nar ko door niki 24 ci weeru novembre bi, mu dara dem ba 9 fan ci weeru décembre fii nii ci CICES.
Wax ci wàllu télécommunication kon jokko bi ak li nga xamante ni moom moo di kuréel gii di GENOC, 9 réew la boole, ñu bëgg gën a taxaw nag ci seen réseau di ko exploité ndoo ngir askan wi gën ci gis seen bopp. Ñu amalam ndaje fii ci Ndakaaru, jàpp nañ ni li ñuy mébét yëpp bu sottee dana jur njëriñ it, rawatina ci li nga xamante ni moom moo di wàllu ko xëy. Ki ci indi leeral Njogu Jeng la tudd, moom mooy jiite boobee projet. Ci micro Faty Dieng la waxee.
Ay opérateur télécom yu mel ni Sonatel ñu nekk ci neuf pays, neuf réew ci Afrique ñoo booloo pour exploiter seen réseau télécom yi à partir d'un seul point. Loolu pour yaxanal ci njëgu li leen di exploitation di coûter, mais loolu aussi pour profiter le maximum possible ci li ci gën a xarañ ci domaine boobu. Kenn réerewul mbir li Sonatel doon ci Afrique de l'Ouest ci mbirum télécom. Au-delà de li fi Sonatel représenté, ku nekk xam na aussi ne dañu am aussi connectivité sur le reste du monde, les câbles sous-marins yooyu. Loolu dafa fekk donc daf ñu doon jox benn position boo xam ne ci télécom lu ñu ci def foog Sonatel bokk si ñu ci jiitu. Loolu tax ñu waral ñu tànnee porté aussi Sonatel ci Sénégal pour que siège u GENOC bi situé wu fii. Siège boobu nag dafa am avantage yu bëri pour Sénégal. Bi njëkk bi mooy ci liggéey yi, maanaam tey jii pour démarrer 140 Position de travail lañ fiy créer pour démarrer. Loolu mooy lu njëkk si mbirum emploi. Beneen bi mooy lu mel ni GENOC bi ñu créé fii dina tax facturation, parce que pays yooyu ñuy exploiter seen réseau fii la ñuy fayee. Bu ñuy fay maanaam, donc dana créer ay rentrées financières ak fiscales yoo xam ne aussi dana jëriñ réew mi.
Gannaaw jokko wàllug napp gi ak ña ca yëngu am njàqare ci ëllëgu ko loolee ñu naan kon yaranka, ñu jàpp ni war nañ caa mën a taxaw ba diggante Tëngéej ak Bargny gàddu nañu seeni ndaa mu toll ci 1200 ànd ak moom jëm kon biir géej. Yaakaar nañu ni loolee ñu sumb bu sottee ëllëg dana doon ci ñoom njariñ, rawatina ci wàllu njënd meek njaay mi. Ousseynou Thiam, Bira Diagne ña nga woon ci seen biir.
Ngir nag fexe ba gën a ñoŋal lu jëm ci nappum lii di yaranka, ñi yëngu ci wàllu pêche bi nag nekk fii ci diwaanu Tëngéej ak Bargny nag tëmbal ay ndaa ci lii di géej gi ngir nag fexe ba yaranka bi mën faa développé bu baax a baax.
Ndaje tey bi dañ fi daje woon pour def lancement immersion, maanaam dañuy sóob récif yi. Récif yi mooy dëkkuwaayu jën, mais bii pour yaranka la. Ñu defoon expérience bi nag ak ay waa JICA, mooy japonais yi, au niveau de Nianing, dëkk bu ñuy wax Nianing, mu nekk département Mbour. Après ñu gis ne dafa nekk lu am solo parce que à travers suivi bi ñu doon def, maanaam topp bi, saytu bi nga xam ne defoon nañ ko bi ñu soobee récif yi ba pare, gis nañ ne yaranka bi vraiment da ciy dugg, di ci nen, di def yooyu yëpp. Donc mu nekk loo xam ne day dimbale bu baax reproduction bi.
Gannaaw ba ñuy dellu see ci solos yaranka woowu, ñoom nag dañoo jàpp ne am na valeur lool jëm ci wàllu njaayam, waaye tamit jëm ci wàllu nekk ñi nga xam ne ni ñoom ñooy yëng ci mbir moomu.
Xeetu jën boo xam ne la presque lu bëri nag sénégalais yi duñ ko consommer, mais dañ koy exporter mu dem vers marché européen wala surtout asiatique. Mu nekk xeetu jën boo xam ne bu feeñee dinay gis ne nit ñi ciy liggéey ñu bëri la, mais aussi dina indi koom bu bëri. Tey bu ñu doon xool ci en exportation yi, am na part bu am solo boo xam ne am na ko si. Mais dafay permettre aussi li ñuy def ni mu mun a tax jën bi dellusiwaat, parce que bu defee reproduction tranquillement dina donc juvénile yi, mooy doom yi, dinañ mun a màgg. Après bu ñu paree nag, population pêcheur bi dem napp ko, jaay ko, mun ci am koom.
Gannaaw bañ leen laajee ndax du am benn njeexeetal nag jëm ci wàllu lii di géej gi, ki nga xam ne ni moom la ñu dénk wàllu napp gi fii ci diwaanu Tëngéej ne nag ndaa yooyu ban rek ak coquillage lañ leen defale, amul benn gàllankoor boo xam ne bii nekk na ci.
Yegg si kon ci li nga xamante ni moom moo di wàllu tàggat yaram ak ANPS mi amalam ndaje kuréel googu moom bu taskatu xibaar yi yëngu ci wàllu sport, ñu jàpp ni ci at mi ñoom lañ ci gën a ràññee, ñoom la ñu doon tànn. Li nga xamante ni nag moom moo di titre meilleur sportif atum ren joxewuñu ko, performance yi doyu leen ca bor boobee. Waaye bu ñu duggee ci wàllu làmb, tànn nañ fa ki nga xamante ni moom moo du Modou Lo, moom la ñu jàpp ni moo ca gën a xarañ. Ibnou Ba meilleur footballeur local. Ca bitim réew ñu ngay bàyyi xel ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ca tànneef googe. Oumar Diarra kon moom moo cay indi ay leeral, waxee ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Xëy na Sadio Mané bi nga xam ni moom jiitu na Kalidou Koulibaly lu mat 100 points, parce que moom 200 points la am ak 10, kële am 200 points ak kële am 100 point ak 3, Cheikhou Kouyaté bi ci topp am 50 point, 70 point ak 5. Je me dis que quelque part Sadio Mané xëy na raw na leen et que bii mooy ñaareelu trophée bu mu gagné ci ñaareelu at bu ñu ko def. Mais ñi ci des mu bu ñu jëlee par exemple lutteurs yi, boo xoolee Modou Lo raweewul lu dul benn poñ kii di Reug Reug. Reug Reug ñu xam ni def na ay jaloore yu rëy rëy. Ballon meilleur footballeur local, boo xoolee Pape Ibnou Ba moo ko gagné. Pape Ibnou Ba ñëpp gis nañu jaloore yi mu fi jot a def at bii passé. Boobu mu ngi ci couleur Linguère de Saint-Louis, tey mu ngi Stade de Mbour, marqué 17 but. Cérémonie boobu mu ngi am 18 ci weeru décembre bii ñu jëm, bi ñu dëgmal 2016, mu ngay amee Théâtre national Daniel Sorano. Donc dañ koy def cérémonie boo xam ni ci bëccëg lay doon. Ren joxe wuñu meilleur sportif parce que dañoo gis ni déjà ñu ngi woon ci benn année olympique, ci lañ jóge nii ci Jeux Rio yi. Sénégal participé na ci, waaye li ci ëpp, malgré effort yi nga xam ni yëpp état bi def na ko, dépenses yi ñu def yëpp, moyens yi ñu génnee yëpp, suñu athlètes yi wane wuñ fa seen bopp.
Oumar Diarra mooy secrétaire général la ANPS. Ci kàddam yooyu nag la ñuy taxaw ci xibaaru ngoon gi. Rédaction bi dina dellu si ci simili yu néew ci kàllaama nasaraan. Bu boobaa Sara Cissé ngeen ci àndal di leen kon jaajëfal ci teewlu bi ci Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.